Bon, bii benn paa la woon. Paa bi takk huit jabar. Paa bi dafa bëgg jigéen, takk huit jabar. Au bout de 8 mois, paa bi mënu dara. Paa bi dem Sandaga jënd benn t-shirt triple XL, t-shirt bu rouge, ñëw booru 10 heures du matin oo jabar yépp. Asalaamaaleykum, moo kooka la Yaasin yaa ay? Mu ne waaw. Mu ne ko wol ma Asta. Bu Asta ñëwee nga ne ko mu wol ma Anta ak Gisèle, nel Marème bu mu ko fàtte ak ñoom Xadimaane. Ana ñoom Nday Faatu, wol ma leen. Ana Binta, ñoom ñëpp ñëw nañ. Waaw, wol ma leen ñu ñëw. Jabar yëpp ñëw taxaw. Lenn rek la sa maam daana wax naan tàggu segal segal cool yi mënu koo tas. Jeeg buy soq du wal jikkoy jeeg jamono la. Waaye nag bu béy demee bay màtt jikkoy béy, béy jaaxle na. Tubaab nag nee na le jour bis la causerie waxtaan longtemps def lu yàgg. Mënatuma ko tey, mënatuma ko ëllëg, cagay bon yi. Bu may sol tubay damay wéeru, seen tiir jotatul sama ndigg li. Juróom laa daan def benn dama të. Huit jabar du caaxaan, jàmbaar dëgg koy sànjeefu. Damaa bëgg ngeen may ma baat, damaa bëgg a moome. Waay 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 waay, may leen ma baat. Waaw, tiset bi ma sol lan la? Geli naan ko woo ma nijaay kii, ah kii de tiset bu rouge la. Lu muy signifie am na ko xonq moo deret ak danger carton rouge. Mënatuma ko may. Waay, may leen ma baat, may leen ma baat. Na ko nijaay yaa ñu takkoon ba indi ñu fi ci faratas Yàlla ak sunnas Mohamed. Boo ñu bëggee ñu may la sa baat, may nañ la ko. Nijaay, may nañ la baat ñun huit yépp. Paa bi dem, jabar yi mel ni ay jinne, lépp luñ togg poobar ko di poobar di def jinjeer ji may paa bi batma 3 mois. Paa bi jotaat sàkku téefam. Ndaw dëgg. Paa bi ñëw doxantu jot sàkku téefam, testé dooleem, tëb cërpi cërpi tëb taxaw ne ah Samba ko la mboy bërëm ba nga ndul Ali sey na ba kuma njaar Yaasin Jaal lu ay mënul neexul loo ragal mu gaañ la boo ko mënul ba ko booy dóor di duma moo mën kuy saga duma kuy dóor di duma moo mën kuy sa duma def noonu. Xam ne ñëwaat na. Paa bi wàcc di doxantu Sandaga rek gis benn gel ne ko waaw sama doom, ah cam ndaw dëgg, très bien ça. Waaw, noonu lay waxee la, très bien ça. Waaw, mu ne ko man mii naa mii naa miin naa la. Ma ne mii naa miin naa la te maanaam miinal sama bopp, bëggoon rek ñu def mbir. Xale bi ne ko waa nijaay muy lan noonu? Bëgg laa rek mariage. Mii naa ne ko foofu. Mu ne ko waat naa ko ci Yàlla foofu ma boo bëggee tay jii da nga ñibbi sama kër, ma takk la teral la. Mii naa ne ko des na say loxo. Paa bi arrêté taxi fay ko 25 000 te këram soriwul. Ne ko teggil embouteillage beeg lépp yóbbu ma sama kër. Taxi bi mel ni jinne yóbbu ko ba biir këram, mu takk xale bi teral ko def lépp ci bis bi. Ne ko nag kañ la ay gi? Mu ne ko tey ci guddi à partir de minuit de xale yi nelaw dëmm yëpp sëyi, ma mën laa wan ni ma mënee. Paa bi ne ko loolu àdduna bu tukki la de. Xale bi mu ne ko noonu laay def, yëfi mag guddi la. Paa bi ne ko d'accord naa. Paa bi doxi ba minuit 0 minute, paa bi tëb kër gi temp ndànk def caayaam yéeg ci kaw. Xale bi cuuraay néeg bi ba doo gis. Paa bi ne koŋ koŋ. Mi naa ne ko entré. Mu ne ko gisuma fu may jaar, lu xew ci néeg bi? Mu ne ko mu nijaay lii de cuuraay la, dugg sil. Mu ne ko araam ni sàngara foo nekkee? Mu ne ko jubalal jubalal da nga daanu ci matelas bi. Mu tas lalu këpp bi wàcce matelas réflexe 35 centimètres bi, yokk plafonnier bi ba mu nekk cinquième vitesse, muy fararari cuuraay li di naaw di gilee ko saxar. Ndaw dëgg. Paa bi di tatafal, xam nga booy dox ci lëndëm doo gis, naan nii naan ko ma foo nekk, ah ah moo man gisuma la de. Naan ni rek ndaw si këf ko sànni ko ci matelas bi. Paa bi dal ci matelas bi naaw ci plafonnier bi ànd ak plafonnier bi daanu. Naan ko boo yéexee rey ma de. Waaye mii naa gaawal. Mii naa tëb bonde ci kaw paa bi di doxantoog 35 fer yi mu takk. Mu naan ko wàññil musique Youssou Ndour bi, déggatuma. Waay waay mii naa wàññil musique bi, déggatuma li ngay wax. Mu ne ko mu nijaay 35 rek laa takk, 40 yaa ngi ne. Mu ne ko boo ko takkee ma tax dootuma mën a wax ak yow. Tekkil yooyu ñëw ci man rek defar ma ma mat nag. Mii naa tëb tekki fer yi si meeku ba mel ni ko Yàlla bindee woon. Ah xale bu rafet la bu jéggi dayoo. Tëb rek plongé ci kaw paa bi di mar paa bi. Paa bi naan ko gaawal waay waay gaawal mi naa gaawal, boo yéexee ma daanu, boo yéexee ma daanu, mi ngi ñëw, mi ngi ñëw.
Mii naa dem ba paa bi toll ci diggante kaw ak géew, mu wëlbati paa bi teg benn potu garaaf boo xam ne ay glaçon la. Yëngal paa bi ba paa bi ne yuréet, mu wëlbati gannaaw paa bi ëf ci benn glaçon. Paa bi ne ko yëg naa ne ëf nga ma te xam naa, way yëg naa ne ëf nga ma, sedd na te xam naa. Paa bi xam, non wër na Yàlla, paa bi xam, paa bi xam ba ay 11 heures. Paa bi pour moom mi ngi ci 6 heures du matin. Paa bi biddanti tëb o aaw bi, Anta, 6 heures jot na, jugal tàngal kafe gi xale yi jàngi. Ndaw si tëb ne ko mu nijaay, tardé nga di 11 heures 0 minute, xale yaa ngi doog a jugee récréation. Paa bi di daw di wàcc fekk jabar yi huit jabar yi di xuloo. Man tey damay moome lii, ah cam 35 ans de mariage mënu ma koo muñ, mun na ma may baat léegi ma ñibbi keneen takk ma lii, man du ma ko def de man Sophie Ndiaye. Eh man Gisèle boo ko mënee muñ, man mënu ma koo muñ. Marème Asta yéen moom loolu, waaye man du ma ko def aw buuru këram, fàqu ma sama kër mu dib doom. Waaw damay sëy moome bu ko mënul ma ñibbi. Paa bi de leen ñàkk fulla doomeraam yi. Ëf a gën a yomb mënu leen. 35 ans de mariage mënu leen a ëf ngeen di wax. May naa leen baat yéen ñëpp, mii naay ne ci kër gi maag moom ba àdduna tukki laa ko wax. Maa tey ñàkk a fulla ëf sax mënu leen ko. Merci beaucoup, ba ci kanam gars yi.
Nee na dafa xulak diskat yi ci kër ge, ndax su ñuy dem ci duus ba du ñu yóbbu satala, satala gi ci kër ge kes. Loolu soo leen ko déggee, benn dama wàcc Kaolack taxaw nii camp de garde, parce que tàngaay bi jàpp ma lool. Nooyeegu ma sax benn xale di traversé tali bi, benn 404 ne ko teel, xale bi naaw ba ci kaw ne dar dee sur le coup. Ma ne ko hee hee, man de damay soog a egg ci Kaolack nag, wax dëgg Yàlla. Xam nga teel kër yëpp génn nag, laay laay la laaw, yow lana ci la laa, ay yow xale la, ñii jigéen ñi naan ay yow kii de suba su doon si maa ko juróon bàyyim reyoon na ma bu yàgg, ay yow ñii ñoo sàggan, ku nekk di mbebetu mbebetu. Ma ne la ilaha illa fi ñuy coowee nii rek, jékki-jékki benn pënd jóge fële laa wax, pël pëlëm ndekete benn gaana bu jógee fële ma ngay yor welam di ñëw, xew xew ñëw ba ci tiim ma rek ne sànni wele bi rek ñëw ne taxaw sin ten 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 ten. Waaye yow kii den sur le coup. So ten ten. Man ma jaaxle parce que kii ngi soog a ñëw xool di wax wax joo xam ne maa di détail. Jékki-jékki rek auto police papin papin papin, sama gaa ñi wàcc ñëw taxaw xaw a nganda ngandalu tuuti quoi. Jékki-jékki waaye eh brigadier, seetal ma ci gaa ñi kan ma fekkee accident bi, mu ñëw nettal ñu ko la benn témoin lañ soxla rek. Waa ji ne asalaamaaleykum mbooloo mi, dañ doon laajte fii ku fekkee accident bi rek, Yàlla rek tax nga wax nu mu demee. Ma def nii, moom mi soog a ñëw naan ni sañ bi waay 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 pour cent waay, man ne ko man xuloowuma de. Mu naan ma naan waa ji ne ko ah waaw, voilà un citoyen, kay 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 kay. Ma ne waaw waaw, fii ne ku la ne un un day nuul, man rek maa on un un. Waa ji nga ne ko lan fii ku ko fi fekkee, ku ne fekke na ko day duul, yow rek yaa ko fekkee, wax ñu nu mu demee rek. Mu jékki-jékki rek ne ko gis nga at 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 nii. Waa ji ne ko waaw, 404 bi. Mu ne ko dafa ñu ngi na aar muy naw 250 à l'heure. Bi mu ñëwee mu tiim mooy mi rek mu erene. Bi mu erene mu ubbi bunt mi, mu génn, mu génn, mu xool, mu ne nii ba mu gis mooy maa ngi naaw rek mu ndugaan rek mu tëj bunt mi, mu marche arrière. Waa ji na ko mu marche arrière, mu ne ko waaw, mu tamu duuñi. Ba mu eggee tamu duuñi mu tëj rek mu dawal at 150 à l'heure ñëw at nay booy bi ne ñu la u. Waa ji ne ko ah non non non, pardon pardon, oto bu jógee Dakar di daw 250 à l'heure ñëw ba tiim obstacle freiné, génn xool ko ba gis ko, dugg marche arrière ba tabatoo ki fee, dawal nag dugg rek accéléré ba 450 à l'heure ñëw fiir booy bi dee sur le coup. Mu ne ko lu ma un rek laa la wax. Waa ji ne ko je t'en prie, dugal ci oto bi ñu dem. Police Kaolack boobu ci tàngaay bi tàllal nu naram, tàllal nu naram ba mu tàlli. Xam nga gars yi am nañu yërmande, handicapé la, ñu ne ko bon léegi mun nga dem sa kër. Xam nga càmmeñ ak jigéenam rek mu dugg ci biir kër gi rek, jigéen mi ne ko ay yow kamu mënoon nga toog ak Youssou Ndour de, lii yow lii kamu lii lan la? Mu ne ko aw naa ne nañ maa noonu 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 ba mais mu nga ne. Waa ji ne eh génnal yow seen jaay kamu ci bu buntu kër gi mu noppali ko fii mu nekk tàng na.
Xam nga dañ ko génneel piliyaan bi, mu dem ba jéggi bay toog rek, benn xale traversé 404 bi ne ko teel, xale bi dal ne dal ci kanam, mu ne ko ku ko am na ndayam. Xale bi ne sàng ne nii rek siñ koy bëñ, mu ne ko mu nooy, mu ne ko man ma ko na nang ndayam laa la. Moo tax ñu ne tey sa làmmiñ dafa baax. Waaw, est-ce que je suis là? Ah, je suis là. Nañ leen def. Ma jógee foofu.
Mbokk yi, bii nag ci hôpital la woon. Am sage-femme bu soxor a soxor ba nga xamante ni àdduna bu tukki la. Am ñaari jigéen ñu wérut yu war a am doom. Ku njëkk ki ci diiru 5 minute liiram bi génn te wa jooy. Ñu yëngal nax lu ne ñu dugg ci liir bi ne nemm rek aj bët yi. Sage-femme bi laxas loxo yi bam set wicc, simmi gaam yi, mbéj liir bi juróom-ñaari mbéj, wëlbati ko xët ko, liir bi ne wareet wee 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 yu ba jooy ba ubale ràpp hôpital bi. Beneen femme bi liiram bi të génn, ñu toog fa diiru 30 minute, femme bi të am doom. Sage-femme bi comme que dafa soxor ne beneen infirmier bi: surveillel ma kii, ma dem seeti ñeneen ñi nga xam ne ñu ngi waaj a am doom, comme que kii liiram bi dafa dëgër bopp, surveiller ko. Ni sage-femme bi na wërëj wan gannaaw beneen femme bi, liir bi piis infirmier bi ne ko: "Psst, tonton, ana femme bi dóoraate génn na?" Mu ne ko waaw. Mu ne ko: "Kaay dimbale ma ma génn balaa moo ñëw di ma dóor. Kaay, kaay, kaay xëcc ma, kaay xëcc ma, kaay, kaay, kaay xëcc ma, sama bopp bi génn na. Kaay, kaay xëcc ma, kaay xëcc ma, kaay xëcc ma balaa moo ñëw di ma dóor. Kaay, kaay xëcc ma, kaay."
Ah, dafa am benn groupe boo xam dañ nekkoon séminaire, mais benn restaurant la ñuy añee. Mais bu ñu toogee toujours dafa am waaju dër. Ah, serveuse bi bu ñëwee ne: "Monsieur, vous désirez?" Kii mu ne: "Bon, je veux, je sais pas, un sandwich. Monsieur, hamburger. Monsieur, shawarma. Monsieur, poulet." Bu ñu eggee si waaju dër bi rek: "Monsieur, vous commandez?" Mu ne: "Café, café, café, café." Ñu jox ko café. Le lendemain, même place: "Monsieur, hamburger. Monsieur, shawarma. Monsieur, poulet." Ñëwaat si waaju dër ji: "Monsieur, vous désirez?" Mu ne: "Café, café, café." Gars yi ne moom, au bout d'une semaine, copain bi woo ko: "Mais boy, yow bugguloo lekk wala lan la? Ah, chaque jour café, xam nga ni baaxul si sa ulcère bi, n'est-ce pas? Da nga bëggul lekk à midi ou qu'est-ce qui se passe?" Mu ne: "Non, c'est que man bëgg naa lekk sax, mais c'est que bu bëgguma jël temps wu gel bi quoi, moo tax may wax café benn yoon quoi, pour bañ ko déranger. Mais bëgg nga lekk non? Waaw, loo bëgg lekk?" Mu ne: "Man beefsteak." Mais da ngay répéter beefsteak à 100 mètres du restaurant, tu répètes beefsteak, boo eggee ci biir après nga wax ko. Loolu la def à 100 mètres du restaurant, mu naan beefsteak, beefsteak, beefsteak. Ñu dugg ci restaurant, mu koy wax ci xelam: beefsteak, beefsteak. Gel bi nag ñëw ne ko: "Monsieur, vous désirez?" Ñu ne: "Poulet." "Monsieur, hamburger. Monsieur, steak. Monsieur leneen." Ñëw ci bec bi: "Monsieur." Mu ne: "Beefsteak." Gel bi ne ko: "Pardon?" Mu ne: "Ah, café, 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 café."